Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Lii de kenn du wax ñun ñoo ko tuumaal Tijaan yi. Gis nga vidéo bi day leeral caaxaan yu bare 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 yu nekk ci tarixa Tijaan. Nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat. Mbokk yi, déglu leen ko attentivement, ngeen déglu waa ji. Su ko defee, su paree ñu def ci ay jàngat. Nee nañu oustaz Pape Makhtar Sylla la tudd. Aha, bismillah, nañ ko déglu.
Bi ngeen bàyyi ci xel, soo ziyaaree wali yu buy dund wala wali yu bu génn àdduna, nga ziyaar ko, ziyaar dog nga ci tariqa bi. Bëggoon naa nag gaa yi bàyyi ay ziyaaratu listimdaad yi, nañ wax ziyaar rek, bàyyi leen listimdaad yi, ba baatu ziyaaratu listimdaad yi bàyyi leen ko, ziyaar rek, bul ziyaar kenn. Xam nga lu tax ñu lay tere ziyaar kenn? Xam nga lu tax ñu lay tere baatu ziyaar? Am na koo xam ne da ngay wax baatu ziyaaratu listimdaad yi, te moom xamul lan mooy ziyaare tëbb, xamu ko. Am na koo xam ne bu ñëwee bu ziyaare faw mu tëbb. Tëbb mooy ki ngay ziyaar nga wan ko ni ko mën naa am ci yow dara. Loolu mooy tëbb, mooy ziyaaratu tëbb. Loolu tariqa bi daf ko tere. Doo ziyaare wali buy dund, doo ziyaare wali bu génn àdduna bu dul tijaan. Kooku charte la ci tariqa bi. Te Bushayri dafa waxoon wa min charti kulli chartin jaza. Dara boo ci bokkee, lañ la ci dig pour nga am ko, charte yi da nga koy matal. Soo matalul charte yi, loolu doo ko am. Damay taxaw foofu. Bu doon ziyaare benn waliyu, bu doon waliyu tijaan, tariqa bi da koy maye, ñun ñu may ñu ko, ñun tijaanu kër Alaaji Maalik ñu may ñu ko, ndax maam Ousmane mi jur Seydi El Hadji Malick, mais xaadir la, ñu ngi ko jënc fii ci Sine, maam dem na ci booy dem Jolof, boo fa jaaree di ziyaar moom doo ko ziyaar, te mi ngi ci biir tëdd ak mag ñi, yeneen mag ñi àndoon ak Seydi El Hadji Malick, moom ngay ziyaar, te moom moo jur Seydi El Hadji Malick, doo ko ziyaar, da nga koy ñaanal. Maam Alaaji Abdou radiyallahu taala anhu, cheybat alhamdi, bi mu nekkee jamono ci zahir, mooy bi muy dund, bu masaan ànd ak ay nit ba àgg fa, danaan leen suma maama ngi nii tëdd, maam Ousmane, nan ko ñaanal te wàññeeku ziyaar mag ñi. Kon koy loolu buñ ko doon may kenn, may ñu ko ñun ci bàyyu Alaaji Malick nag yéen it, ah, comme may ñu ko nag ci bàyyu Alaaji Malick.
Waaye keneen waxi nopp nag.
Ah, wala keneen waxi nopp. Moo tax doo ziyaare wali yu buy dund, doo ziyaare wali yu bu génn àdduna. Gis nga tarixa chartam yii, soo koy jéem a maslaa di génn. Cheikh Tidiane dafa fiir, boo koy maslaa di génn, mu lay génne.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekk loo xamante ni lu doyo doy doy waar nag, vraiment, ndeysaan. Laa ilaha illallah. Yellantu woon tijaan yi déglu ko, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy défendre tarixa tijaan déglu ko, ak yeneen tarixa yëpp sax ñoom ñu déglu ko, ndax lii nii dafay feeñal caaxaan yu baree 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 bare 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 bare. Xam nga dafa bokk ci charte tarixa tijaan, 23 charte la. Ñu ne nit ki balaa ñu laa jox wérd, balaa ñu laa reconnaître yow nga nekk tijaan, 23 charte yi danga ciy tënku. Boo ci tënkuwul, dégg ngeen ko, nee na Cheikh Tidiane dafa fiir, ni kon sa nekk tijaan wérut, kenn du la ko accordé. Benn lii mu doon wax nii nag, benn ci la bokk. Mooy lan? Mooy boo nekkee tijaan nga jël wérd bi, yow amoo droit ziyaare beneen nit, kon beneen wali Moo xam kuy dund, moo xam ku dee. En tout cas, mbaa daama nekkul tijaan rek, yow kooku yow waroo ko ziyaare ji, moo xam ku dund, moo xam ku dee. Mbokk yi, te xam nga lan mooy wali yi? Wali yi mooy bépp jullit wali yi nga. Képp ku gëm Yàlla, ragal Yàlla, kooku wali yi la. Léegi nag wali yi mën nañu ëppante ay daraja, waaye naka la Cheikh Tidiane di digalee ne sama taalibe moom amul droit ziyaare benn wali, moo xam muy dund wala muy dee? Kon Tidiane amul droit ziyaare ji sëñ Muntaxa, comme jàppee ngeen ko wali, wala beneen sëriñ bu mu mënti doon, wala dem xabru sëriñ Touba, wala xabru Alaaji, wala xabru keneen nan la tudd, keneen koo xamante ne nekkul Tijaan, di ko ziyaare. Mbokk yi, xoolal ma lii caaxaan. Lii moom mooy taqale jullit yi dëggantaan, taqale jullit yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen ziyaarante ndax ngeen bëggante. Te mu bokk ci jullit la mu amee mbokk jullitam muy àq, mooy que ne bu feebaree nga ziyaare ji ko, bu feebaree nga dem nga seeti ko, nga ziyaare ji ko. Naka noonu tam bu génnee àdduna nga gunge ji ko ci bàmmeelam. Ak tam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu ne ñu nañuy ziyaare bàmmeel yi, mais nee nañ ñoom amoo droit ziyaare, moo xam wali bu dund wala bu dee. Kon lii moo lay won ne charte tarixa tijaan dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yu ci baree bare nag. 23 charte la. 23 yooyu wax naa leen ba tey, ñu ngi koy leeral ci groupe Daaru Sunna. Képp ku dem ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV nga xool fa 23 charte tarixa tijaan, Oustaz Moussa Cissé leeral na ci ay leeral, wane ni mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, moom moo tax tijaan yi boo leen gisee ñu dem, exemple, dem ziyaare benn murit, benn sëriñu murit wala yu demee noonu, xamal ne loolu noonu ñoom ñoo wàcc seen tarixa rek de. Waaye bu ñu appliqué woon seen tarixa dëggantaan, du ñu dem di ziyaare benn murit wala keneen ku bokkul seen tarixa bi, wala mu nekk lenn, wala mu nekk ak nëbbatu. Mais am na ci nag tijaan yoo xamante dañoo radical comme waa jii nii ak pap kooku, pap boobu nan la tudd? Waaye ñooñu damay fàtte tur bi, mooy tijaan bi gën a sànku bi rek, te muy wax naan Pap Fall la defe naa, te mu naan Yonent bi tijaan la woon, Yàlla sax tijaan la. Kooku moom may na amu ci masla, du ziyaare beneen wali bu nekkul tijaan, moo xam mu dund, moo xam mu dee. Kon lii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu bari ci tijaan yi nag xamuñu woon lii, xamuñu woon lii. Exemple gi nga sart bii nii, ku ko weddi ci tijaan yi, yow nekk Cheikh reconnaître la nga nekk taalibeem, yow yaa ko tuddee rek waaye nekkoo ko. Comme mi ngi mel ni nit koo xamante ni comme dañ naan julli balaa moo wér foog nga laab. Nit ki, exemple, balaa ngaa julli foog nga laab, nga laab, mu xam nga am jàpp wala nga bañ a am, nga boo waree sangu set nga sangu set. Léegi nag boo jullee te sanguwoo set wala jàppoo, xam nga julli boobu baaxul. Ñoom noonu la ñu wax nag seen sart, seen tarixa bi. Su fekkee ne yow da nga koo jël ba pare, yow da ngaa dem ziyaare beneen wali, comme ñoom Pape Hann, ay ñoom kii nan la tudd, ñoom Pape Hann ak ñoom Modou Fall, ni ñuy dem di ziyaare kële nan la tudd, Serigne Bass Abdou Khadre wala Sëñ Muntaxa. Loolu ñoom ñoo ko def rek de, waaye dog nañ ci tarixa bi, dañoo war a dem yeesluwaat ci tarixa bi. Kon moo lay won ne tarixa bi caaxaan la, dafa wuteeg alxuraan, wuteeg sunna. Yàlla digal ñu nañuy ziyaarante ndax ñu bëggante. Ba pare moom mu ñëw samay taalibe, yow amoo droit ziyaare beneen wali bu du wali tijaan. Léegi nag am na ci ñenn ñoo xamante ni ñoom dañuy daw di làqatu fenn, nee nañu ñoo ziyaare tëbb la ñu wax. Ziyaare tëbb moom mooy ziyaare dem am ci moom, sàkku ci moom ñaan. Ñaata nit ngay gis fii tijaan mu dem di sàkku ci Sëñ Muntaxa ñaan ak keneen ak keneen? Kon lii dañuy caaxaan rek. Dem leen topp alxuraan ak sunna, moom moo gën bàyyi tarixa tijaan ak bépp tarixa, rawatina tarixa tijaan. Moom moo ëpp ay mbóosóor nag.